Di maye. Ñëpp riitali ko. Waa ku ñëw rek mu jox la tame. Te yooyu yëpp li mu doon junj mooy bàyyi mooy tame bi. Parce que mooy tame, ndax tame mooy génnee diggante, mooy jaar diggante sunguf bi ak sànqal bi. Sunguf bi ñu def ko cere, sànqal bi ñu dem defi ko laax, te fekkee ñoo bokkoon ca peppam dugub. Loolu la doon junj ne kii def loolu mu ngee ñëw. Ah, bi loolu passé, mu toog foofu, nekk foofu ba dëj am fa. Bàyyi bàyyi ko Koosi nag, ñëw ci dëj bi. Dëj bi, taalibe Maam Alaaji Ablaay moo gaañu woon. Bàyyi saretu nag la takkoon yoon bu bi moo ñëw, dañ ko takkaloon mu ñëw. Bi mu waaraatee ba waaraate bi pare, mu ne: "Kan moom, kan mooy laaj? Ku am looy laajte?" Nit ñi di laaj, bàyyi di tontu, nit ñi di laaj, bàyyi di tontu. Iboo ngi seen biir toog. Bi yàgg bàyyi ne: "Ana kan moo may woy?" Benn jigéen jóg woy. Woy maa ngi ko mujj bu ñu déggee ci Baay Tuuti rahimahullah. Bi mu woyee, Baay woy ko, woy ko bépp pare, Baay ne ko: "Ah, woy wi de neex na, xaw na yoon, waa ki may seet du yow." Ibu door a jóg. Waaw, ñu ne bi mu jógee ci la woy: "Jàpp leen seen kurus."
Jàpp leen seen kurus te di wir dabb leen di ñaayoo li ngeen waxin na leen ne ngir Sidi Barhama. Mbugal mu for mi ci biir bàmmeel, ñi kay xelaat naam, xanaa dañoo yorul ngërëmal Sidi Barhama. Ku jàpp wirda ci baay bam dex la ci ngëneelam, doo perte, doo welaakaan, bokkoo ci ñi weeroo. Nañ jàpp wirda ci baay ndax Yàlla tab ñu ci moom. Yaa ñu doo perte, doo welaakaan, bokkoo ci ñi weeroo. Nañ jàpp wirda ci baay ndax Yàlla tab ñu ci moom. Yaa ñu bu mu fase gi la góor Sidi Barhama. Ku faatu tey taalibeem, balaa ñu lay suturaal, Sidi Barham teewe loola jox la passeport. Bay soppul ku sopp àddina, soppul baraaya kitaax, sib na sëriñi tariya, xoolul lu ñuy giiroo.
Muy woy nag ba yàgg rek bàyyi ne bërët, ñëw ba tolloo moom, dal di ko dóor ci mbagg, ne: "Kii de, ku ko déglu mu wax la lu wér." Dal di dugg ci woto saretam, dal di ñibbi Koosi. Boobu nag na dellu Koosi nag, fekk fa bàyyi ne tarbiyu leen. Ci la woy deuxième woy bi muy "Tarbiyu leen xam Yàlla".
Tarbiyu leen xam Yàlla, ilimaani faydu bi ñëw na.
Tarbiyu leen xam Yàlla, ilimaanu faydu bi.
Baayoo, tarbiyu leen xam Yàlla, ilimaani faydu bi ñëw na.
Tarbiyu leen xam Yàlla, ilimaanu faydu bi ñëw na.
Gudda kurus rëy kaala taxul nga xam la fa góor ga.
Tarbiyu leen xam Yàlla, ilimaanu faydu bi ñëw na.
Jàng lawal jàng saani taxul nga xam la fa góor ga.
Tarbiyu leen xam Yàlla, ilimaanu faydu bi ñëw na.
Jàng siiru bari rawaan taxul nga xam la fa góor ga.
Tarbiyu leen xam Yàlla, ilimaanu faydu.
Baayoo, rawaani hit lu ñu xam-xam taxul ñu xam la fa góor ga.
Tarbiyu leen xam Yàlla, ilimaanu faydu bi ñëw na.
Talkii daay mën a tariyaax bu leen tànqal jala ngoor gi.
Tarbiyu leen xam Yàlla, ilimaanu faydu bi ñëw na.
Rawxaani it lañu xam-xam. Woy moo demee noonu, mais rawxaani yahuud yi, mooy yahuud ak nasaraan dañoo am rawxaan. Comme boo demee ci yahuud, Allahu ñu naan yuhaana. Comme mu ne rawxaani yahuud, lu ñu xam-xam taxul ñu xam la ci bàyyi. Waaw, mais nag woy bi mooy demee noonu, pour mu mën a jub, foog nga yàq baat bi. Waaw, nii daal lay fi tàmbalee. Gannaaw gi nag ci la jógee côté boobu nag, mu ñëw côté bii. Bi ñëwee côté bii itam, fii la mujj nag ci dundam.
Macha Allah, doguma la sax, mais dañuy laajte ndax si Cheikh Ibrahima Diouf moomu noonu ñuy waxtaanee, dañuy dégg ci ay woyam danay làkk pël, te Diouf sant séeréer la, dinay làkk joolaa, dinay làkk soose, te li ñu gën a yéem mooy français bi ak arabe bi. Ñuy laajte ndax dañoo gis bi ñu waxee juddoom, dañoo tëb rek dali ci teme yi. Ndax jàng na wala jàngut? Ak bu fekkente ne Cheikh Ibrahima Diouf jàng na, lan la jàng?
Non, Ibu jàngut. Ibu boobu doon turam sax xamu ko, parce que wiraasatul muhammadiya la am ci bàyyi, te yonent bi boobu naan turam du ko xam. Waaye nag amoon na xam-xam, te itam ci pays jawaamiul kalim ci la kole woon, mooy fii langue yëpp daje. Xam nga boo ne kaay, soo demee ci soose ñu ngi jëfandikoo kaay, mais firiwul ñëwal. Soo demee ci beneen làkk boo dem rek, ñu ngi jëfandikoo baat boobu, mais beneen prix lay indi. Kon làkk yi lu ñu bëri bëri, benn làkk la. Rond point ba làkk yi daje nag, moom fa la nekkoon. Moo taxoon làkk yi mu wax leen. Waaw, làkk yi mu wax leen dafa ci pays jawaamiul kalim, du ñaari làkk de, pël ak séeréer ak olof yëpp de, benn làkk bi rek la. Benn làkk bi rek la, du ñaar. Làkk boobu nag, da ngay jël baat bi, comme ma ne mbubb, pël ne wutte, soose ne dondikoo, tubaab ne saak. Mais man mi ko tuddee mbubb ci olof, soo demee jëlee baatam mbubb nga dem ci pël, ñoom firiwul mbubb.
Leneen lay firi foofu, mais ñu ngi koy jëfandikoo.
Tigi.
Kon làkk bi benn la. Waaw, foofu la Ibu ne woon, moo tax mu mën a wax làkk yëpp.
Macha Allah.
Waaw.
Ibrahima Diouf, karaama la ci Cheikh Ibrahima. Ndax déglu naa léegi ci sa biir wax nga ne Cheikh Ibrahima Diouf tarbiyewut, jëlul sax wirdu Tijaan, te dégg naa ñu ne mu ngi doon sóob ba am na ko mujj a sóob bala moo génn àdduna. Léegi loolu.
Waaw, xam nga tijaan itlaax dafa am. Tijaan itlaax am na koo xam ne bu jëlee wirda, bu jëlee wirda, moom ab tijaan la rek. Moom mënut a doon leneen lu tijaan. Am na koo xam ne nag wirda rek moo ko def tijaan, bu bàyyee rek dootu tijaan. Waaw, Ibou Diouf nag tijaan itlaax la woon, moo tax dañ ko itlaaxal, moo tënkuñ ko woon ci xëy bu, parce que Yàlla daf ko mayoon ñaari kësfu. Dafa amoon kësfu azali ak am kësfu abadiya. La ko dalee ci Aadama, nga xam ne mooy masar bi njëkk a feeñ. Du ne Aadama la Yàlla njëkk a bind, ay nit a ngi foon balaa Aadama, mais xam-xam moo dalee foofu. Aadama du nit, maqaama la, mooy ibnu dammu, doomi deret. Boo génnee ibnu bi nga def mu ne, nga bàyyi fa alif bi rek, mu nekk Aadama, doomi deret. Ki dem njëkk a trouvé ne moom deret a ko sos. Nit ñi di sóobu di àgg ci maay doomi deret. Ba faylu ba daj, ku juddu xam ne doomi deret nga, faylu booba jeex, abal arwaa ñëw. Waaw, kii tam di sóob nit ñi ba ku ne xam ne ruu mooy la dundal, faylu bi tam dafay daji. Law shi'tu amma faydul bashita wa adraku asrarahul muhita. Ak fi mu wax ne sa umul fayda fi jamil afaaq, ne faylu bi dana dañ mboolem gox yi. Wax na itam ne faylu bi danaa ko lal ni basang mu daj ndënd bi. Kon danañ dem ba ku juddu tiri dina xam ne maay Yàlla, Yàlla nga. Foote googu jeex, beneen xam-xam ñëwaat.
Nangu nañ ne sëriñ.
Du ma sëriñ, du ma taalibe.
Du ma taalibe, waaw.
Moom bàyyi du sëriñam, parce que dañ ko coow ne ko bàyyi li ngay def nii nangam nangam, parce que Ibou Diouf mos a julli. Ibou mos a sujjóot. Déedéet. Mosu koo def. Tubéy bi amutoon sax geño. Buum la takkoon ci digg rek di ko ci boxoñ. Amutoon joti sax jël buum di ko nas ci geñoom bi, amu ko woon. Waaw. Ndax daan na sangu, loolu leerul. Ndax xam naa ne daal beneen bii la woon rek. Waaw. Takkandeeru bàyyi la daal bu doon dox.
Dund ni Ibrahima Diouf ak Mawlana Cheikh Ibrahima Niass ci kaw suuf, nan la demee woon?
Waaw, Ibu nag daanu jege bàyyi, daf ko daan daw.
À part gisee biñ gisee Sokone.
Waaw, daf ko daan daw. Mos na toog moom ak ci njëlbeenu Medina, moom ak Chafiou Niass, rakki bàyyi la woon. Ku amoon kësfu la. Ñuy waxtaan ci benn néegu ñax. Kër Thierno Diallo. Mooy papay gor. Safiou ne buñ noddee ci jàkka ji de, dana am benn gune gu fi nuyu. Balaa nodd bi pare dina am gune gu fi nuyu. Am na ci pays jinne 300 at. Mu ngi toll, mu ngee ñëw. Bu ñëwee noddu rek dina fi nuyoo. Ibu ne ko waaw, mu ngi toll fii Babacar Thiam dëkk.
Passy.
Passy. Mu ngi 5 dërëm ci poosam, waa dina fa jënd 2 dërëm yi mburu, 3 dërëm la fay xegsee. Si bu wax ko loolu. Bi gor bi Ceerno Yàlla noddee rek, paa bi nuyoo, xale bu góor bi nuyoo ci buntu kër gi. Rek Safi ne bëreet ne xale ba doon wax mu ngi nii. Ibu ne ko ana sa 5 dërëm, indil. Mu ne ko génne 3 dërëm. Mu ne ko ana juróomi? Mu ne ko 2 dërëm yi dama ko jënd mburu. Ñu joxante loxo génn. Kon bu nga xam ne ñoom dafa am fu leen bàyyi xajoon. Te teewul Safi moom dem na ba bés nag mu ne Yàlla kenn du ko xam. Bi ko bàyyi dégg daf ne bëreet, mu ne xop, bu Safi demutoon rek Baye Mbaye dem. Waaw, Safi demutoon rek Baye Mbaye dem. Moo tax pays boobu ñu ne bokkut ak pays bi ñu ne. Waaw, pays doomu aadama, pays lekk ak naan, pays julli ak xoor, pays haj ak génne asaka, pays waxtaan ci Yàlla. Ñoom ne foofu feneen la, ñoom ñu ngi foofu. Dafa am ñu fa bàyyi woon pour ñu dëggal xaqiqa. Parce que buñ dundutoon loolu ci jamono bàyyi, tey dana am ñu weddi xaqiqa. Xam nañu ñuur ci téere yi nuurin woo xam ne dinañ weddi sax xam Yàlla. Moo tax bàyyi woon lu mel ni saaru Maam Male ñu dund ci loolu pour ne xaqiqa dëgg la. Waaw, loolu bàyyi daf ko defoon rek pour lan? Pour dalil. Waaw.
Dama dégg ci ay woyam.
Mafatihul kunuus bi tarbiyaan na bakkan baa ngi may lëjël, bakkan du dee, dafay feebar.
Te nee nañ tarbiya wut.
Waaw, xam nga tarbiyaat bi mooy biñ ko booleeg Baay, bi mu déggee ne dañ ko booleeg Baay, moom dafa ñëwal boppam. Bi mu ñëwee itam waxut Baay ne ko dañ maa booleeg Baay, dafa ñëw rek woy. Waaw, Te bi mu ñëwee balaa woy fekk taamu bayalu Medina bi ay mag garab yi màngoo fa nekk. Ñu lal bàyyi matlaam ci benn ron garab baa ngi tëdd ci buntu kër gi. Côté timis noonu nekk côté timis, diggante timis ak gee, bàyyi ni ko dalee fii jëm fii kenn du ko laal. Eelam kenn du ko laal. Te day tàng. Am kuy waaj a bësal bàyyi, su bëggee bësal Ibu ne ko xaj rekk nga de ne bu ko laal. Dégg naa ba yàgg waa ji buur rek ne naaj loxoom ci kaw tànki bàyyi, mais bi mu yëkkatee loxo fekk na yëpp futt. Waaw, ci doon wax ne fu mu doon wane ne ko malaan dañ koy fóot. Ibou Diouf dellul ci tarbiya.
Ibrahima Diouf dellu ci tarbiya, malaan dañ koy fóot, ku feebar war a dem kër docteur Sidi Barama.
Kon mu xam ne moom nangu na liñ ko jiiñ ne moom dafa feebar, su feebaratoon duñ ko booleeg bàyyi. Ci la bàyyi waxoon ne bàyyi leen Ibou Diouf, Ibou Diouf làmmiñu Seexu Tijaan la.
Tigi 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 tigi.
Bàyyi leen Ibou Diouf, Ibou Diouf làmmiñu Seexu Tijaan la.
Baye Diao, ñu ñëw ci yow, ndax yow da nga am.